Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa kër gi yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi di fàttaliku dee. Tey di sunu 70eelu jotaay ak juróom-ñaar. Ñu ñëw ak yéen ci li sëñ bi indi ci Silkul Jawaahir ci lu jëm ci wàllu dee, te incha Allah lépp lu ci sëñ bi bind danañ ko ànd ak yéen, muy Cheikhul Xadim. Nee na ñëw na ci xibaar ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne Yàlla bim bindee dee da koo nëbb mbindee fi ci junniy junniy kiiraay. Am na junni junniy kiiraay yu dox diggante dee ak mbindeef yi, te màggaayu dee moo ëpp, moo gën a màgg asamaan ak suuf. Mu ne dee ñu ceenee ko 70,000 ceen, ceen bu ci ne guddee na doxub 1000 at. Malaaka yi jegewuñ dee, xamuñu fu dee nekk, waaye ñi ngi dégg baatam bis bu jot, waxtu wu ne, saa su ne ñi ngi dégg ab yëngatoom, di dégg kàddoom. Sëriñ Tuubaa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ba Yàlla bindee aadama nag la tàggatal malakal mawtu dee. Malakal mawtu ne: yow sama borom, lan mooy dee? Yàlla digal junni junni kiraay yooyu ñu mureeku. Ba kiraay yi dañee yëkkatiku, malaaka yi ñoom gis dee, ñoom ñépp ñu gis ko. Sun boroom wax malaaka yi ne: unduru haadal mawt fa nasaruhu kulluhum. Sun boroom ne leen: xool leen, lii mooy dee. Malaaka yépp xool ko. Sun boroom wax dee ne ko: tir alayhim wansur ajnihataka waftax aynayka, wansur ajnihataka waftax alayka. Yàlla jox ndigal dee ne ko: dee, naawal, tàllalal say laaf, ubbil say bët. Ba dee naawee, malaaka yi xool ko, dañoo gëlëm. Ñoom malaaka yépp dañoo xëm 1000 at, 1000 ans, fukki siècle. Malaaka yi xëm bañ xiqee ne: yaa rabbana, ma xalaqta xalqan azama min hada al xalq. Ah, yow sunu borom, xanaa yow sunu borom bindoo bindeef mu gën a màgg mbindeef mi. Sunu borom ne leen: ana xalaqtuhu wa ana azamu minhu. Man maa bind dee, maa gën a màgg dee. Wa sa yasuquhu kullu maxluqin. Képp kuy créature, képp kuy mbindeef, xalas nga koo ñam. Sun borom nag soog a digal Asrail, mooy malakul mawti, dool mooy turam: xuzhu fa xadd salat naaka alayhi. Ne ko jëlal dee, tàggatal nañ la ko. Asrail te mooy malakul mawti ne ko: yaa ilaahi, bi ay quwwatin axusuhu? Kii moom ban kattan ak ban force laa koy téye? Kii moo ma gën a rëy, moo ma gën a màgg. Yàlla roof Asrail te mooy malakul mawti kattan ak asamaan ak suuf. Malakul mawti daal di jël dee, dee daal di dal ci loxoom. Waaye nag dee daal di wax: yow sama borom, idan lii xatta unaadiya marratan. Dee ne: yow sama borom, jox ma ndigal ma woote, ma def benn déclaration. Yàlla jox ko ndigal. Dee xaacu yuux ba fa baatam yow yem ne: anal mawtu alladi ufarriqu bayna zawji wa zawjati.
Man maay dee mi nga xam ne maay tàqale diggante jëkkër ak jabar. Anal mawtu allati ufarriqu bayna al ummahaati wal banaati. Man maay dee mi nga xam ne maay tàqale diggante yaay ak i doom. Anal mawtu allati ufarriqu bayna al abnai wal abai. Man maay dee mi nga xam ne maay tàqale diggante baay ak doom. Anal mawtu allati ufarriqu bayna kulli habibin wa habibi. Man maay dee mi nga xam ne maay tàqale bépp soppe ak kam sopp. Anal mawtu allati ufarriqu bayna al aqi wal uxti. Man maay dee mi nga xam ne maay tàqale diggante mbokk mu góor ak mu jigéen. Anal mawtu allati aqharu alqawiya min bani israil. Man maay dee mi nga xam ne maay not ñi am force ci bani israil. Anal mawtu allati tuammirul xubóor. Man maay dee mi nga xam ne maay dundal armeel yi, maay tax armeel yi fees dell. Anal mawtu allati uxribat duyuur wal xusuur. Man maay dee mi nga xam ne maay gental kër yi, maay gental fale yi. Anal mawtu allati atlubukum walaw kuntum fi burujin musayyaratin. Man maay dee mi nga xam ne maa leen di wër, fu ngeen mën a nekk danaa leen fa fekk. Wala yabqa maxluqun illa yaduquni. Képp kuy mbindéef dang ma ñam man dee. Lii la dee wax keroog. Sëriñ bi tekki ne dee nag bu fekkee am na kenn ko war a faatu, dee day ñëw taxaw ci buntu kër ga wala ci diggante, day taxaw ci kanamu kooku ki war a faatu. Dee day ñëw taxaw ci kanamam na jonn. Bu ko defee bakkan bi ne ko: man anta, yow yaay kan ak loo bëgg? Bu ko defee dee moo koy tontu ne ko: anal mawtu allati uxrijaka min addunya, anal mawtu allati uxrijuka min addunya wa ajxalu awlaadaka yataama wa zawjataka armilatan wa maalaka mawruusan bayna warasatika alladina laa tuhibbuhum fi xaali hayaatika. Bu ko defee bu ñëwee taxaw ci kanamu ki war a faatu, kooko ne ko: yaay kan? Mu ne ko: man maay dee mi nga xam ne maa lay génne àddina, maay def say doom ñi ay jirim, maay def say soxna ñi way tënji. Man maay dee mi nga xam ne maay def sa alal ñu war koo séddoo, war koo miraas, te amaana ci sax ñoo xam ne nii soppoo leen, bëggoon leen, te tey danañ séddoo sa alal, te ba ngay dund soppoo leen noonu. Yow nag su fekkee ne daa nga def lu baax dencal ko sa bopp, ah loolu dana nekk yiw, dana nekk xéewal ñeel la. Nee na nag su dee waxee li bakkan ba, te mooy bakkanu kuy waaj a faatu, nee na da ngay daal di gis wet gam jëmaloon kanam ga mu wëlbati wet googu jëm beneen feneen. Su xoolee feneen gisaat dee mu taxaw ci kanamam, mu wëlbatiwaat kanamam beneen wet, gisaat foofu dee taxaw ci kanamam, naan ko: man maay dee, xanaa xamoo ma, man maay ki ngëpp ruuxu say waajur ak say doom, te yaa ngi doon xool. Daan ne ko nag dee ngay wax ak ki waaj a faatu de, naan ko: su ma julee sa ruu nag tey nag kenn ci say jege njaale ak say mbokk duñ la jariñ, say doom tey duñ la jariñ. Man maay dee mi nga xam ne maa jeexal xarnu yi wéy, siècle yi wéy, maa ko jeexal siècle par siècle. Am na ci ñoo xam ne ñoo leen ëppoon alal, ñoo la ëppoon alal, ëpp la ay doom, ëppoon la kattan. Képp kuy waaj a génn àddina, dee dana taxaw jàkkaarlu yow wax la kàddu yi. Allahu akbar. Dee su waxee bakkan bi war a faatu kàddu yi ba noppi, day laaj nag néew bi ne ko: kayfa ra'ayta dunya? Yow bakkan bi war a faatu, noo gisee àddina?
Bu ko defee ki war a faatu ne ko raaytuha makkaaratan wa xaddaara, adduna bi daal dama ko gis muy waraa kon di fexelaa kon. Moo tax nit buy faatu événement bu rëy la, yëpp bu nit di faatu dana xew, dee dana wax ak moom kàddu yi ba noppi. Su laajee nag néew bi ki war a faatu na ko noo gisee àddina, mu ne ko àddina daal waraa kon la, fexewaa kon la. Yàlla nag jox ndigal àddina ne ko waxal ak kii war a faatu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla day jox ndigal àddina ne ko waxal ak ki war a faatu. Kon wax naa ak malakul mawt ba noppi, ma ngay wax ak àddina nag. Déglu leen nag àddina bii ñuy xëccoo di kër kër yi di ci rayante. Àddina bu nit tolloo ci faatu lan lay wax ki war a faatu? Yaa xaasi ama tastaxyi anta xiina adnabta walam tamnax min almahaadi innaka talabtani walam tufarriq xalaalan min xaraamin in kunta tazunnu annaka la taxruju min addunya hayhaata hayhaata fa anna bariun minka wa min amalika. Su ko defee dee nag, su ko defee àddina taxaw nag jàkkaarloo ki war a faatu naan ko yow mi doon mooy Yàlla ci àddina, te ba ngay mooy Yàlla, ba ngay def bàkkaar rusoo woon, bàyyi woon bàkkaar, yow yaa ma doon sàkku man àddina. Àddina naan ko yow yaa ma daan sàkku, xame woon lu xaraam ak lu dagan, yow kat dangaa jàppoon na doo génn àddina, waaye tey faat na. Man àddina dañ naa ci yow ba set wecc, say jëfit dañ naa ci ba set wecc, sama yoon newu ci. Àddina ne ko tey kat da nga gis sa alal tabbi ci loxoy ñeneen. Su ko defee alal ja wax ak ki war a faatu, alal ji moom itam day wax ak ki war a faatu. Moo tax waxtu wu nit ki di toll ci faatu événement bu rëy la, lu bari moo fay xew. Gis nga wax na ak malakul mawti, wax na ak àddina. Léegi alal ji nga daan dajale nag, alal ji mooy wax ak yow naan la yow mii war a génn àddina, yaa ma fàggu woon ci lu dul dëgg, nag ma amee woon du dëgg, dangaa def ay pexe, dangaa sàcc, dangaa nangam ak nangam ba fàggu ma, te fàggu woon ma ci lu lew. Te it ba nga ma amee daawoo saraxe ci faqiir yi ak miskin yi. Kon tey man alal ji maa ngi nii di génn ci sa loxo di dem ci yeneen loxo yu dul say loxo. Sëñ Tuubaa ne loolu nag mooy li suñ borom di wax naan yawma laa yanfaxu maalun wala banuun, bis penc ba daal alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, illa man atallaha bi qalbin salim, xanaa ki ñëw fa Yàlla indi fa xol bu mucc ay xol bu set wecc. Sëñ Tuubaa nag nee na bu nit ki àggee fii nag ba dee wax ak moom kàddu yi mu wax, addina wax ak moom kàddu yii mu wax ak moom léegi ma nettali ko, alal ji wax ak moom kàddu yii mu wax ak moom, te lii képp kuy toll ci war a faatu ci sukuraat da nga jaar ci lii. Sëñ Tuubaa nag nee na bu ko defee nag ki war a faatu nag lu muy wax, rabbirji'uuni la'alliya a'malu saalihan fi ma taraktu. Ay waay Yàlla, yow sama borom delloo ma àddina ndax ma jëf jëf ju baax. Moo tax ku toll ci sukuraat da nga ne siiw delluwaat ci àddina ngir jëf lu baax. Su ko defee nag Sëñ Tuubaa nee na sun borom daal di wax ak néew ba ne ko kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha kallaa izaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ko ah loolu nag mënut a nekk, ku sab dik mat bu dikkee doo ëppal doo yéesal. Sëñ bi nag nee na ki toll ci war a faatu dana jaar fii. Mu ne nag suma yaaxusu ruuxahu fa in kaana muminan fa ala saadati. Nee nag bu ko defee nag ki war a faatu bu dee wax ak moom, addina wax ak moom, alalam wax ak moom, mu wax ak boroomam kàddu yii ba noppi nag ñu jël soog a jël ruux gi nag. Sëñ Tuubaa nag nee na bu fekkee ne ku gëm Yàlla la woon, ah kooku day dem ci texe.
Waaye wa in kaana munafiqan fa ala saxaawati, bu fekkee nag naafiq la woon, kooko day dem ci ak saxee di. Sëñ Tuubaa nee na xaala allahu taala, Yàlla nee na kallaa inna kitaabal abraari la fi iliyin. Ba tey nee na nekk na ci aaya ba kallaa inna kitaabal fujjaari la fi sijiin. Ñu baax ñi daal ña nga fa ñu wax iliyin, mooy ruu yu taxe yu taxe foofa lay nekk. Ñu ban ñi, ñu bon ñi ña nga nekk sijiin. Sëñ Tuubaa nag lii ma nettali maa ngi ko jëlee ci téere bu ñu wax Sajaratul Yaqiin, al Ashari radiyallahu anhu moo bind téere boobu. Kon mbokk yi, gis ngeen tey li ñu sëñ bi indil ci Silkul Jawaahir, te mooy ku toll ci waxtu faatu. Ndeke bu ca nit ka tolloo, jëmmi dee mooy njëkk a wax ak ki war a faatu, wax ko wax yu doy waar yooyu. Bu ko defee àddina wax ak moom, alalam wax ak moom. Allahu akbar. Te it gis ngeen dee ni mu màggee ak ni mu rëyee, nga xam ne ba ko Yàlla bindee da ko nëbb mbindee fi ci junniy junniy kiraay, mu gën a màgg asamaan ak suuf, ñu ceenee ko 70,000 ceen, ceen gu ne mat doxub junniy at. Malaaka yi jegewuñ ko, xamuñu palaasam, dañuy dégg kàddoom rek waxtu wu ne. Ba Yàlla bindee Adama tàggatal malakul mawti te mooy Asraayil dee. Allahu akbar. Keroog ba dee tallalee ay laafam, ubbi ay bëtam, naaw, malaaka yi gis ko, malaaka yi dañoo xam junniy at. Allahu akbar. Kon Asraayil mooy malakul mawti, mooy malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla tàggatal dee. Allahu akbar, allahu akbar. Waaye mbokk yi, am na lu gën, am na lu yéeme lool, am na lu yéeme lool. Mbokk yi, ndeke nit danay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di julli ci yonent bi, di julli ci yonent bi, ba malakul mawti ñëw di ko siyaare si. Aha, gis naa koo xam ne ni gis na malakul mawti ci lu dul ay nelaw. Malakul mawti ne ko damaa ñëw di la siyaar si ngir baril gi ngay baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te mbokk yi, nit mën naa gis malaaka, te malaaka day soppaliku jëmmi doomu aadama, mën naa ne. Bu ñu delloo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaja jugoon ci bani Israil wala ci banu Israil di seeti mbokkam, am na ko dajeeg moom yor jëmmi nit, ne ko foo jëm? Mu ne ko maa ngi jëm bërëb sàngam. Mu ne ko loo fay wuti? Mu ne sama mbokk lay seeti. Mu ne ko ndax daa am alal joo fay dabu? Mu ne ko déedéet, dama koo seeti ngir jëmmi Yàlla képp. Mu ne ko seedeel ne Yàlla jéggal na la, man malaaka laa, Yàlla moo ma yónni woon ngir ma di la seetlu. Kon ndeke malaaka dana yor jikkoy melow doomu aadama. Te kat comme que kenn ku dul ab yonante ci xeetu banu Israël, ci yonante Israël yi moo mën a gis malaaka, kon xeetu Seydina Muhammad mi gën gi xeet, ñoom itam kon mën nañoo gis malaaka. Kon mbokk yi, maa ngi bëgg a guddal, waaye mën nañoo yem fii ci sunu bindub tay bii ci liñ doon wax ci Silkul Jawaahir ci wàllu dee. Malakul mawti nag nee nañ ku ko gis te faatu woo da nga gudd fan. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy gis malakul mawti njëkk seen faatu, njëkk muy ñëw di jël ci seen ruu. Yàlla nañ ci Yàlla boole, loolu du lu jomm tam ñëwee ñëwal ñu ci melaw wa rafet lool, ci melaw wa gën a rafet. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.